Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di dellu di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di ko ñaanal suñu réew mi di Sénégal. Tey ji lu ñuy waxtaane ak tàngooru métti wi ñu nekk ak bërge ñeel gune yi mooy géej gi ak i loraange mati nees mën a def daal ba taxaw ca bu baax ci wàllu alerte ak matuwaay yu ñu jël ba néewal ko. Bu ñu mënta am zéro cas noyade, au moins ñu daal di ko néewal bu baax, ndax gis ngeen daal tiis yi nga xamante ni moom lay àndal gune yeeg nañu màbbee wutali géej gi ak tàngoor ni ko waxee, xataay bi Ndakaaru et cetera. Loolu lépp moo waral tey ji waxtaan wi ci penco gi ak RFM. Ci jokkoo bi ak ñun, madame Taye Soxna Ramatoulaye Sagna, directrice des sports, de la jeunesse, de la vie associative ci ville bu Ndakaaru. Madame Taye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Lay delloo ziar, Alaaji Assane, di rafetlu teewaay bi. Di nuyu auditeur u RFM yëpp nag. Di wax ni tey li ñu woowee am na solo trop nag. Mooy kaaw prévention noyade yi, ndax fan yi ñëpp dañ ne géej gi xale yëpp bàbbeeku nañ. Bu école tëjee rek, xale yëpp day daal di dem ci géej gi. Te géej gi nekk li nga xam ne lu doy waar. À part accident circulation bi tey, deuxième fléau bi nga xam ne mooy rey lu ci ëpp mooy noyade yi. Te tey ñun en tant que institution ñu ngi ci taxaw, jël ci ay matuwaay yu am solo. Déployer fu nekk ay maîtres nageurs, ndax ñun 26 plages la ñu am ci suñu tutelle au niveau de la mairie de Dakar. 15 yi mu nekk plage yi nga xam ne dañ ko autorisé à la baignade, 11 yi kenn autorisé wu ko. Mais fii nit ñi mënoo wax fii dañ ko autorisé, fii autorisé wu ko, ndax fépp la ñuy dem. Fépp la ñuy sangu te duñu xam loraange yi ci nekk. Moo tax tey maire de Dakar teg dispositif fu nekk nag. Am nañ fa poste de secours bi nga xam ne maître nageurs yi ñu ngi liggéey ak sapeurs yi, ñu ngi liggéey ak pompier, ñu ngi liggéey ak gendarmerie pour sensibiliser, wax leen ni que géej gi dafay reye. Géej gi dafay reye. Géej gi am na danger. Nit ñi il faut que ñu conscient ci loolu. Il faut tamit ñu delluwaat suñu xel yi ci famille yi, waxtaan ak yaay yi, waxtaan ak papa yi, ñuy bàyyi xel ci li nga xam ne moom moo nekk fléau bi nga xam ne moo nekk ci géej gi, mooy reyee.
Maintenant yaa ngi tudd ay maîtres nageurs. Est-ce qu'il y en a assez? Est-ce que mairie bi jël na nombre bi war? C'est vrai que ku ne am nga ci wàll nag, ah, parce que aussi mbir yi duñ ko jël rek féetale ko benn boor. Ku ne ba ci parents yooyu ngay wax nga xamante ni daanaka ñoom ñëpp démissionné léegi moom. Mais ñu wax ci mairie bi ak matuwaay yi, parce que bu fekkee ni mënunoo téye gune yi wala parents yu ci bari naan mënuluma gune yi dara, au moins état moo war a sàmmi doomam. Léegi yéen, au niveau de la mairie, est-ce que vous en avez assez par rapport ak maîtres nageurs yi ngay wax noonu?
Waaw, maîtres nageurs yi, man du ma ne am nañu assez, du ma ne amuñu assez. Mais mairie Dakar li ko war mooy chaque année muy former ay maîtres nageurs di leen teg ci plage yi. Chaque année nag, wax dëgg fa Yàlla, maire dafay góorgóorlu ci jumtukaay yi mu am muy former. Recrutement bi passé bi ñu def, formé woon nañu 80 jeunes yi nga xam ne ay maîtres nageurs la ñu déployer leen un peu partout ci plage yu Ndakaaru yi. Waaye xam nga nit ñi kenn mënu leen a maîtriser. Tey nit ñi da nga leen di yemloo leen fii. Am na heure de baignade, heure bu muy commencé ak heure ba muy yem. Waaye tey heure ba muy yem mooy 19 heures, 20 heures. Nit ñi léegi dañuy bàyyi ba heure boobu passé, ñu daal di dem ci géej gi. Xam nga loolu su boobaa compétence su ville de Dakar tey daal di dégagé wu. Mais ñun lu ñu mën, même bii nii sax commencé waat nañu recensement pour que ñu mënaat former ay maîtres nageurs yu bari, teg leen ci plage yi. Xam naa nag daanaka du doyee, waaye ñoo ngi jéem ci la ñu man ak la ñu am ak suñu kàttan di ko def pour que population yi dëkk Dakar ñu mën a sentir à l'aise tamit bu ñu nekkee ci
Du doy moom, Oui, parce que facteurs yi dafa bari. Xam nga suñu plage bi déjà liñ ci jëloon dafa xaw a bari. Dañoo demoon ba fu ne njublang yi ku ne tabaxee nu ne def la neex ba. D'ailleurs sax léegi ak ouvrage yu bees yi tax na nit ñi amatuñ fu nu sàcc, waaye bu dañ ko doon saax-saaxee suuf si. Donc lu muy gën a réduire effectivement mbooloo mi gën a bari ci bërëb yenn yi dese askan wi. Waaw, maintenant quand on interdit, dañ ko war a booleeg ay matuwaay, c'est-à-dire nit ñi xamuñu maslaa. Mënuñ ne fii dañ fi nager ba 19 heures et puis ñu tere ko. État ne fi yori gendarme am, yori alkaateem, mais nit ñi se permettre dem di baabu ko guddi, ñu naan am nay bakkan yu dégg yooyu. Mais je pense qu'il faut prendre les mesures qu'il faut, dégager les gens bu fekkee laaj na ko.
Waaw, léegi ñun moom foofu noonu ñun suñu maître nageur dañ ciy jouer ay rôle yu am solo. Ñoom heure bu bi nga xam ne bu ñu sifflé ne léegi baignade bi jeex na, jeex na, dañuy ne na ñëpp génn ci géej gi, na ñëpp génn. Mais am na ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba ñëpp génn ci géej gi ba dem, ñu ñëwaat daal di dugaat ci géej gi te doo leen gis. Léegi nag foofu man li may wax mooy ñun en tant que sénégalais, ñun lenn la ñu xamul mooy sanction. Il faut ñuy teg ay daan yi nga xam ne yu metti. Bu ñu tegee nit daan bu metti, mu def li nga xam ne dëppoowul ak yoon, bu ñu ko tegee daan yu metti.
Bu ëllëgee moom dootu ko defati wala jege ñaaleem dootu ko defati. Il faut que ñun ñuy commencer ci loolu. Mais bu ñu bàyyee nii, jàpp nañ nit ki, dem nañ, wax nañu ak moom, dem na, loolu du régler yëf yi. Il faut ñuy commencer di teg ay daan yi nga xam ne bu ëllëgee nit ku ko def, bu sa morom xamee ne daan nañ la daan yu metti, moom du wëlbatiku ñëwaat dem di defi loolu.
Dëgg la.
Kon loolu moom mooy rôle lu état aujourd'hui, mu nekk un état fort, di jël ay décisions yu fortes yi nga xam ne képp kuy def li nga xam ne dëppoowul ak yoon, yoon dina la daan ba bu ëllëgee dootoo ko defati.
Loolu rek la laaj.
Nag moom waa
Tant que ñu ngi koy maslaa, lu ñu mën a def ci séminaire ak ci ndaje yëpp du faj dara.
Du faj dara.
Il faut quand même appliquer les lois et puis passer à autre chose.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Léegi nag am na projet yu am solo yu ngeen am, parce que démb bi ñuy waxtaan, ngeen wax wàllu bassin yi ci communes yi, jàngal tout tànk yi. Ñu xam géej déjà, ndax sama maas gi waa Kajoor rek, Ablaye, xam nga loolu daf ciy baax de, jàngal nit ñi ñu màggaale ko, waaye yow nga jóge Bawol wala Kajoor rek ñëw Ndakaaru, dégg dem plage rek nga dem.
Waaw, loolu de dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Bari na fi ñi nga xam ne ay ajoor ajoor lañu, waaye tamit ajoor ajoor yi bëgg bari nañ Ndakaaru de, ndax tey man mii di wax ak yow, juddoo Ndakaaru, yoroo Ndakaaru, xaw ma géej, mënumaa fay. Xam nga loolu yéeme la, lu doy waar.
Oui, mais Initiation bi am na ci solo, nga màggaale ko, xam d'abord.
Dëgg la kay.
Oui.
Léegi na benn politique la maire teg ak partenaire am waa Grand Paris Sud yi. Depuis 2021 ñu ngi nekk ci école yi di former tout tànk yi. Tout tànk yi mooy maanaam ñan? Mooy xale yi nga xam ne dañoo am 4 ans jëm ba 8 ans, ñi nekk ci préscolaire bi. Dañ leen di former léegi ci jumtukaay bu bees bu tudd aisance aquatique. Aisance aquatique mooy xale day dugg ci piscine, féeyal boppam, dugal boppam ci ndox bi, di génnal boppam ci ndox mi, te du aaju mu jël ay jumtukaay yi nga xam ne yu koy mën a protéger. Moom kese mën naa débrouiller wu ba dugg ba génn ci ndox mi te du am benn loraange. Donc ñu ngi ciy liggéey, formé nañ ci ay instructeurs yu bëri, 48 instructeurs en moins d'un an. Formé nañ ci tamit sept instructeurs, mooy formateur des formateurs. Am nañ trois experts tey yi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey. Léegi nag ba ñu paree ci premier wàllu formation bi, léegi wàll ba ñu jëm moom mooy wàllu pratique bi. Wàllu pratique bi tey, maire de Dakar Barthélémy Dias ànd ci waa AFD ak waa Grand Paris Sud fas yéene dem ci mbeddu Ndakaaru yëpp, maanaam ci école yi fu am sécurité, teg fa bassin yi nga xam ne dina tax xale yi léegi ñuy jàng natation balaa ñuy dem ci géej gi. Loolu mu nekk lu am solo li nga xam ne tey maire de Dakar mu ngi koy sensibiliser, mu ngi ciy waxtaan ak nag, waaye tam mu ngi ciy waxtaan ak famille, bàjjenu gox yeeg ñëpp la ñu sensibiliser, dem ci commune yi waxtaan ak ñoom pour que ñuy bañ a bàyyi xale yi ñuy demee noonu ci ndox mi te fekk amuñu ndox. Loolu nag ci occasion boobu laay profiter sax di la wax ni que vu question bi ni mu important yi ci prévention de la noyade, maire vendredi, le maire Barthélémy Dias dafay nekk Ngor à 16 heures pour déjà sensibiliser jeunes yu mu fay fekk. En plus tamit joxe benn matériel bi nga xam ne mooy accompagner maître nageurs yi, moom mooy accompagner surveillant de baignade yi ak ñi fa nekk, pour ñu mën a am ay jumtukaay yu baax, mën di aar nit ñi, mais aussi di mën di taxaw nit ñi bu amee benn incident bu am wala leneen lu am.
Am na solo, am na solo vraiment, anticipation bi ak it initiation, jàngal nit ñi ñu xam. Bu ñu amee ay notion, ensuite boole ci surveillance bi, loolu lépp bu dajaloo ak tan dina am, incha Allah.
Waaw, loolu de, loolu la ñu xalaat moom, moo tax ñu ngi ciy jéem di ci def ay jéego nii nag. Chaque jour nag ñu ngi ci sensibilisation yi, ñoo ngi def panneau de signalisation yi di wane ni que fii baaxul. Fii boo fii fay, fii nga war a yem, def ay balises ak yépp pour di sensibiliser nit ñi, di waxtaan ak nit ñi. Ndax léegi nii rek statistique bi joxe barki démb ak maître nageurs yi, ñu ngi à 62 cas de noyade. Te gis nga daanaka duggaguñu.
Daanaka duggaguñ ci biir vacances yi.
Duggaguñu ci vacances yi rek. Loolu mu amagum. Côte bi yëpp boo ko jëlee 62, loolu ëpp na dayoo. Kon fu mu ne nii il faut ñu liggéeyaat. Il faut ñu taxawaat, il faut ñu waxtaanaat ak nit ñi, delloo ci seen xel, ba nga xam ne ni lii di lore mu nekk li nga xam ne bu ëllëgee du leen lor, mais mu di leen aar.
Merci, merci en tout cas, madame Taye Ramatoulaye Sagna.
Waa kay, maa ngi lay jaajëfal, Adja Alaaji Assane.
Merci.
Waa kay, merci beaucoup.
Madame Taye Soxna Ramatoulaye Sagna, directrice des sports, de la jeunesse et de la vie associative ca ville bu Ndakaaru. Gërëm ko bu baax, sant ko ak toute la mairie, sama xarit Ndiaga Guèye, waaye tàmbali ci seen kilifa, monsieur le maire Barthélémy Dias. Ak ñun ci jokko bi El Hadji Babacar Mbaye Ngaxaaf. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Waaw, di la jégalu nag, ndax xam nga comme ci bërëb bi sell nga jógee, dañu bëgg a profité ci barke bi balaa 40 jours yi ñu tàllal loxo yi rek nga ñaan ah.
Yàlla Yàlla yokk xéwal yëpp. Yàlla Yàlla aar ñëpp, Yàlla Yàlla sàmm te barkeel.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp.
Seydina Rasulullah sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Mbaye Babacar Mbaye, ngay conseil ci mairie ba Guédiawaye. Ñuy waxtaanee plage bi. Gune yi moom teel leen, xam naa du wax ja. Fi mu ne li ci des mooy di wut ay solution ci bu nu génnee nees leen mën a encadrer. Ñu ngi wax déjà 62 cas de noyade, 62 bakkan yu rot ca demaguñu fenn ci vacances yeeg nangam nangam ak tàngoor wi, nawet bi. Yow naka nga gisee situation bi, surtout ci wàllu banlieue bi?
Absolument. Xam nga banlieue moom, rawatina diggante Malibu, plage Wakhinane, Yëmbal, Malika, def naa dina jafe nga toog bisum lëmm wala ci jamonoy tàngoor te déggoo cas de noyade. Ci gën a garaaw léegi sax ay dootoo dégg ay benn, ay ñett ngay dégg ak ñeent. Te jàpp naa ni sensibilisation bi li ñu def nañ ko, def nañ sama def lu ëpp li ñu waroon def. Mais dafa toll foo xam ne état moo war a jël responsabilité bi. Quand je dis état, mooy état central bi. Également collectivité locale, également aussi ak parents yi. Xam nga buñ ne par exemple lii dañ koo aaye, buñ ne yoon bi sens interdit la, kenn du fi jaar, ku fa jaar yoon dafay dal sa kaw. Man li ma mënta comprendre quelquefois mooy bu fekkee dañuy def partout ay panneau, daal ni fii kenn du fi sangara, dafay reye. Dañ koy bind ci panneau yi. Da nga fa def, boo demee Malibu, boo demee Wakhinane, boo demee Malika, foofu yëpp dañ koy bind.
Mais Nit ñi moom panneau teewu leen, ay nit kay leen di tee. Alkaati yi, tali bi sax, tali bi yëpp dañ ko bind, xam nga, sens interdit, fii ngay jàddee, fii doo doubler, te terewul nit ñi moom bu ñu gisul alkaati rek def ko.
Waaw, mais su fekkee def nañ fi alkaati yi, kenn du ko def. Kon dama jàpp ni état bi moo war a jël ay dispositions am. Parce que li jaadu woon mooy buñ ne bu leen ko def, kenn du ko def.
Oui.
Mais chaque fois suñu aaye dara, dañ cay teg ay daan ku ko jalgati. Mais dañuy gis ni fii dañ koo aaye ni dafay rey, kenn du fi sa war fa sangu. Nit ñi dafa sangu au vu au su de tout le monde te benn daan du leen ca fekk. Bu fekkee ni par exemple état bi jël na ay disposition comme li ci mel ni jamonoy corona. Bi ñu nekkat bu kenn dem ci géej gi, keroog laa xam état am doole. Waxuma la nit kuy sangu ak gisoo sax picc bu ne ci géej gi. Mais xëy na mënuñu chaque fois am ay policiers ak gendarmes yu ne ci plage bi, waaye jàpp naa ne war nañu am benn dispositif de surveillance. En tout cas am ay mesures dissuasives. Ba xale di, parce que ña fay dee yi ci ëpp ay xale lañu.
Oui.
Te xale kat xëy na yar baaxu ci, waaye aussi xëy na quelquefois xupp dina ci baax.
Mais seeni waajur tamit kenn du ñoom de ah. Yenn Vraiment.
Je suis tout à fait d'accord. Je suis tout à fait d'accord que ni waajur yi xëy na am nañ ci benn part de responsabilité. Parce que nga Assane, boo demee cas yi nga wax ne 62 yi, soo ko xooloon sa yaram ne daw, dina jafe nga ci ko am 18 ans. Dina jafe nga am ci ko am 18 ans sax. Kon mag ñi ñoom yar nañ seen bopp. Da xëy na am nañ conscience. Dañuy ay xale yoo xam ne xëy na dégluñ seen bopp. On comprend que ni quelquefois xataayu kër gi ak tàngoor gi dina tax ba xale yi amuñu beneen pexe bu dul génn ci mbedd bi. Boo demee ci mbedd léegi amatul espace. Mbedd bi daanaka mbedd mi yëpp tabax nañu ko ay kër. Léegi amatul espace ci koñ yi. Ci koñ yi nit ñi amatuñu fenn fu ñu féexloo. Kër yi tàng na, xat na, tàng na, mbedd amatuñu féexlukaay, amatuñu fenn fu ñëpp fu dul géej. Donte sax d'accord ñu ne raison la, waaye.
Waaw, non, justement, xam nga bu ñuy faj góom dañuy commencer point par point. Déjà ci immigration clandestine bi, loolu la nit ñi wax way xale yi amuñu liggéey, loolu lépp dëgg la. Napp gi yàqu na, loolu lépp dëgg la. Mais d'abord dañ naan dem warul ba pare, c'est-à-dire que dem da ngay jaar fi nga war a jaar. Kër yi xat, xam nga dëkk ci xataay moo gën nga dee ci géej gi.
Je suis tout à fait d'accord.
Donc nañu régler dee gi ba pare.
Waaw, léegi nag dégg naa li ma jàpp man li koy régler mooy ginnaaw wax mu ci dara, nanu jéem a xool ay mesures dissuasives yoo xam suñu ko jëlee nit ñi duñu fa dem. Jox naa la sànq exemple bi nga xamee ne corona am na fi, ñu jël ay mesures bu ko dem ci géej gi. Mais pourtant policiers yi bari yoon trop noonu sax, amoon na ay quelques fois rek gis ay fas yu yore nit di daw ci géej gi, parce que buñ ci jàppee ñaar mbaa ñett daan leen, seen i papa fay ay amende. Yaakaar maa ngay génn sax ak jamono ni mu méttee. Waaye bu ñu fay sax bu ñu téye sax.
Beneen yoon di nga xam fu sa doom ne.
Di
tëdd rek ne ngalañ dara warul.
Waaw, loolu mooy problème bi, c'est-à-dire démission parents yi moo jéggi day au Sénégal maintenant. Te feeñ na ci yeneen i mbir. Mbiri manifestation, mbir yoo xam ni yu baree bare ay xale yu ndaw yoo xam ni ñoo ciy nekk. Da nga naan mais ana ñi ana seen i parents, ndax heure bi seen kër la waroon fekk, mbaa ca daara ja, mbaa ca école ba, mbaa ca fa lay jànge métier.
Maintenant la mairie lan moo la ko ca war, ndax mu ngi koy def? Xam nga fii tamit nit ñi dañuy sonal ci ay jox leen ma, jox leen ma, ñu jox leen ba sànq rek maa ngi koy wax ci beneen cadre ak Ali Mouba, les gens doivent commencer à mériter leur salaire dans ce pays. Ñu baal ma waxin bi, c'est-à-dire nit buñ la ko dénkee wala ñuy waxtaane ay fléau national, mu jaral la koo woo mu jóg ci kilifa goo woo mu daw, waaye non, may ma léegi damaa jàpp ak damaa nekk. Finalement lan kañ la ñuy faj problème yi? Est-ce que mairie bi mu ngi génne budget ak xaalis ak moyens yi war ngir moom it taxawu askan wi?
Waaw, fi ma xam Waaw, fi ma xam ci Guédiawaye moom, nit ñi teel nañ ko waxtaanee.
La mairie de Guédiawaye.
Le maire Ahmed Aïdara, que je salue au passage, xam naa nekk na ci moom yitte bu am bu mag, parce que mi ngi jéem a xool nan la mobiliser Service civique yi nga xam ñoo fi nekk, citoyen, jeunes yi nga xam ñi ngi fi nekk aussi, ñoom nan la ñuy def ba mën di contribuer ci surveillance plage yi. Mais encore une fois, nu ma baal ci kàddu gi, mais xam nga du ñaan baadal lu yar moroom ma. Bu fekkee nit dafa nekk jeune par exemple, da nga xale bu leen fi sangu, xale faale ñu ko, dana leen mu leen dara. Ñi nga xam ne ñoom la ñu jox sañ-sañu ñu mën a daan. Ñoom rek ñoo mën a jël mbir mi en charge. Xam nga gis nga 62 cas yi nga wax ni. Buñ demee tuddee gis ëpp ndaw te man la ma gën a naqari Géejawaay, mais da ngay xool 8 heures nga 8 heures, 8 heures wala 7 heures yow ngay dem entraînement. Ngay gis ay xale yoo xam ne dañuy gàddu seen i sac, mu wóor yi dañoo war a jàngi, jàngi wuñu, ñu nekk ci géej gi. 7 heures ba 19 heures.
Foofu nag il faut que am lu leen fa dàqee ba leen karawaase woon karawaas yu saf. Xam nga dootuñu ko defati ay gune.
Ay gone, ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw. Mais lu leen di liir nii, su gars yi jëloon fi quelques policiers wala quelques gendarmes, surtout gars yi ak seen façon yu yore, ak seen moto yooyu yore nga xam day daw ci suuf si. Bu ci jàppee ñetti boy, ñetti boy duma leen. Jàpp ci ñett mbaa ñett yëpp seen parents fay amende. Ragal naa ne mbir mi léegi mu wàññee ko loolu de, xam naa ni.
Waaw, mais yooyu yëpp laaj na ay ndaje. Xam nga aussi mooy li may wax rek souvent, saa yoo xëyee nit ki lañ la dénk war nañ di ci xalaat, di xool yan clé ak yan formule. Comme jamono dafa tëradi noo xam ni internet gi affaire yi daf ñuy rawee noo xam ne bu fekkee ne yittewoo wuñu ko, yittewoo nag mooy de façon quotidienne, waaw.
Gis nga Assane, li nga wax nii moom mooy dëgg wér, moo tënk lépp. C'est-à-dire nit ñi ma bàyyi ma baal ci gars yi, baal ci kàddu li soo dem ba réew mi. Maanaam lépp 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 politique da ko ëpp doole.
Politique rek, politique rek.
Les gens ne se rencontrent pas que de politique, alors que les problèmes sociaux sont là, dégg duñu am sax temps waxtaane ko. C'est l'occasion de vous remercier parce que yéen jël ngeen sax un thème boo xam ça intéresse tout le monde. Ngeen toog waxtaane ko. Mais de matin, midi, soir, ña nga ci dugul jàppal diw, bàyyil diw. Mandat, mais gis nga quand alors que nit ñi am na yeneen préoccupation tey jii li nga wax ne.
Da nga naan kay les gens sont d'égale dignité, ñoo yem, c'est-à-dire ñoo réew mi mënuñu toog ñii war a gën ñële wala ñii war a gën a ëpp solo ñële.
Mais c'est ça, parce que ba problème ñenn ñi kese lañuy waxtaanee. Problème mu ñenn ñi kese te la classe politique seen problème. Jiitalul askan bi boo ko il ne faut même pas 10 % des Sénégalais. Intéressé wuñu. Mais dañ ñoo imposer seen débat yi ba da ngay xool journaux yi, déglu rajo yi, seetaan télé yi, presque journée bi yëpp seen cas la ñuy waxtaanee. Pendant ce temps góorgóorlu mi ngi souffrir, góorgóorlu mi ngi ne ci coono, kenn du wax ay waxam. Mais defe naa ni li ngeen def aussi am na solo trop.
Jërëjëf.
Jaadu tey ci gox yi nit ñi woote ay ndaje. Administration territoriale, collectivité locale, population, comité de ay association de développement, ñëpp toog waxtaan. Ñu xool mbir mi comme mi ngi fii, yan pexe la ñu mën a yëpp, nan lañ koy doxalee.
Oui, parce que bu doon question politique yi moom da ngay gis léegi rencontre yi ni muy gaawee. Day ils vont trouver les moyens d'organiser ces rencontres là.
Vous avez parfaitement raison.
C'est malheureux. El Hadj, dinañ continuer waxtaanee parce que xam naa incha Allah ni nga ko waxee moom dañuy ñaan Yàlla rek muy gën a néew, mais xam naa ne moom voilà, c'est mal parti daal.
Mais Yàlla baax na, jëf ñaan rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne. Merci Mbaye, jërëjëf. El Hadj Babacar Mbaye Ngaraaf, conseiller ca mairie Guédiawaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak madame Taye Ramatoulaye Sagna ca mairie bu Ndakaaru, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi RFM. Gërëm Abdoulaye Diop mi ci technique bi, Mohamed Ali Mouba réalisation. Ñu yendu ak jàmm.
Géej mbambulaan way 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 mool yaa ngay mer.